FMI moom, bu leen fàtte na suba ngeen ñëw ci ngeen, bu leen fàtte sama live bi. Li ma bëgg wax yëpp nag, sànq sax xaabaabal naa ci li ma bëggoon a wax suba, waaye damay xaabaabal naa.
Jàpp leen ni daal.
Sama live suba 15 heures en direct dimanche, bu leen ko raté. FMI.
Kuy añ daal na ko añaale.
Ku añ na ko añaale. Ku añ ba pare ñëwoon naan ataaya.
Waaw, soo leen dóoree seen kaldu bu baax, ceebu jën bu baax, wala bu tooy yooyu, waaw.
Kaldu baax wala mbaxal bu tooy wala mbaxalu naar. Ngeen ñëw naan ci ataaya ci jeeg bi.
Xam naa ne bis boo duggee ci waañ wi moom danga ma invité.
Ba dara metti fa laay dugg nag, damay ba ngeer génnee dinaa leen bett ba ngeer génn, si ngeer génn moo duggaat ci waañ bi.
Ah,
Bu ko defee waaw waaw
Dañ koy commandé, dañ koy commandé, dañ koy commandé kaay añ, dañ koy commandé kaay añ, lañ koy commandé.
waaw, ba ngeer génn su may toog damay vidéo rek def comme xale yi ni ñuy def. Su may toog damay vidéo rek.
Xame leen loolu.
Waay waaw, ñu ngi waa kaay añ ak basel punch.
Parce que
Waaw, donc bu ko defee FMI moom, ndeysaan, xale yu ndaw sénégalais yi sax xam nañu léegi ne FMI mii, waaw, FMI te musta am.
waaw, luñ ko tudd Sénégal de ren jii musul am. Daan na fi ñëw ba dem, kenn du ko yëg.
Waaw, kenn ko yëg. Waaye karma léegi nag ñii démb dañoo annoncé en grande pompe. Xam nga ñoom ndeysaan populisme bu mu war sànq moom ba dama ko déglu religieusement. Populisme daal li ma ci neex rek mooy Pastef moom dinañ ko rey ci Sénégal. Dootu populisme moom kenn dootu ci jaar ba téye réew. Ñoom seen bopp dafa dinañ bàyyi populisme bi ndax bi nga xamuñu leneen lu loolu. Ndaxte démb ñoom ñëpp dañ ñoo ñoom ñoo yëgal ne conseil d'administration FMI dañ fay waxtaanee kaawu Sénégal. Ban ko dañ ko wax tey léegi une heure balaa 14 heures Reuters génn
Maa la wax loolu, yàq dil bi.
yàq dil bi daal di ah déedéet déedéet déedéet, loolu moom dérogation Sénégal régi kaana xool télé yi ñu ngi fay yi naa fàllu ne régi ne dérogation Sénégal nekkul à l'ordre du jour, préparé wuñu ko. Waaye ñu tagaat tuuti ñu ni ñoom ñu def seen communiqué officiel. Du nguuru réew, du nguur gi de.
Waaw, du nguur gi de, waaw.
Ñee nguur gi ñoom ñoom daal dañoo naxaate di manipuler naan tey la lépp di neex. Ñee génnee waa FMI génneel communiqué bu plein de sens nag ci ku mën a lire. Ndax communiqué waa FMI fàllu ñoo gën a nekk diplomate ñi nekk affaires étrangères.
Billaahi wallaahi taala, billaahi
Du benn.
Ce sont des diplomates
wallaahi, langage diplomatique.
Aguerri.
aguerris. Te waxkat ak déggkat yu mel ne man, communication non orale bi, non orale bi mooy non dite bi moo ëpp solo fuuf lu noxul. FMI daal xamal nañu ne ci kaw gàttal ne ñoom tant que Sénégal ñiy taxaw ne wax fi génne baat dette cachée te lépp soo ñu ko teg, wax fi chiffre falsifié. FMI ñoom dañoo bëgg a xam ñoom Sénégal fan la ñu jaar ba nax leen ba falsifié ay chiffres ba jël seeni programme. Benn, dañoo bëgg a xam cheminement bi ba pare ñoom explication yi leen waa Sénégal jox doyu leen. Audit bi ñu wax ne def ñu ko ci Forvis Mazars ba tey ba sàng nanguwuñu ko génnul, kenn xamul lu ci xew.
Génnewul ba léegi.
Léegi nag zone d'ombre yooyu yëpp moo tax ñoom dañuy xaar, waa Sénégal dañuy xaar, mooy ñun ñi dañuy xaar. Ba pare FMI informé waat ñu ne officiellement Sénégal ñaan na leen ndimbal pour ñu sarax leen beneen programme. Loolu waa Sénégal li ñu mën a wax yëpp wax nu ko. Tubaab yi nga xam ne nee naa tubaab yi ay géwal lañu, tubaab yi ay bëj géwal Ndakaaru Njaay lañ.
Ñoom duñu no kii
Noonu ko xamal noonu ne ñii nekk dañoo làq ñii naan faale ñu FMI, dañuy dem sans FMI. FMI nee na ñu yot nañu si suuf dugg ci tunnel yi ñaan leen njekk laari biraanan.
tunnel yi naan laara bi laara.
Léegi nag gis naa tamit foofu fàllu ñu naan mouton yi nga xam ne dañoo ñàkk pexe ñu ngi génn naan waaw dañoo soxor, ñun dañoo soxor, ñun ñu kontaan ci FMI lu mu leen lu mu ñu jàppalewul. Ñun mënuñu see kontaan ndax lépp si ñun la méttee, waaye nag ñun fen la ñu kontaanee mooy ay fen di ba jaaw.
Wallaay waaw, très bien.
Te lépp lu ñu dal fii, lépp lu ñu dal ñun Sénégal ay wax yu bari la, ay waxu usu. Sànq Fall wax nga loo xamante ni nii dama ci ànd ak yow te yàgg naa ko wax, mooy Yii xew ci FMI mi nga xam ne borom sikkim bii moo ñu ko teg. Borom sikkim bii moo waroon a abal démissionné. Comme nee na moom du bàyyi. Kee ñu dénk réew mi moo waroon a am sunu kersa, sunu complexe, bëgg réew mi dàq ko.
Nattu Yàlla la.
Mag kii a jeex.
Yàkkamtiwul, temps lay jël.
Léegi nag FMI moom leer ba leer daal nee nañu. Lu leer ba leer mooy fii ak 2026 moom nun duñ laal. Te ma fàttali nag ne bu subaa naa ko toj incha Allah ci live bi. FMI du ay décaissement wu ñoo am importance. FMI mun ñu fee décaisser leen lu mun téye réew mi, waaye FMI moo lay crédibiliser.
Très bien.
FMI voie la, péage la pour nga am ay financement yu rëy yu ponkal à des taux préférentiels. Mooy ay financement yu dem 30 ans ñu la fay ñu ay si ñu wóolu la, crédibilité bi.
Day tax ñu wóolu la quoi.
Ñun nag suñu crédibilité la usumi salfaañe xottate partout, ndax benn mot dette cachée ak danoo falsifier ay chiffres, lépp nag pour yàqal Macky Sall, yàqalaale réew mi, yàqalaale leen ñoom. Fàllu siifal.
Bon, da doon politique ah.
Waaw.
Xam nga da doon politique, tàmm na saa yi ñuy dem ci ay élection mu am lu mu génnee sànni ñu ko. Mais tey c'est regrettable. Ay déclaration am, maanaam discours beeg parcours bi. Moo ñu lu ñu dal loo ñu ko indil. Discours bi ak parcours bi mooy wax ji ak jëf ji.
Dëgg la.
Ci jëf lañ téye en haleine réew mi 4 ans. Di guéguerre, mortal combat, cooki fin. Ci discours bi la FMI dawee. Mais li ci doy waar, xam nga mooy lan, wax nga ko léegi, mooy tey Pastef foofu ngay xamee ni vraiment li Momo di wax parfois da nga naan wala sax Amidou Anne ak yooyu yenn termes yi ñuy utiliser. Xam nga tey Pastef bu doon FMI dafa décaissé woon jox leen, dañuy taxaw bàkku.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Seen njiit moo fi taxawoon, seen njiit dafay taxawoon daan ne FMI bu la gërëmee ak Banque mondiale damay trembler. Bërki dem bi mu demee Milan, waxaat na tudd FMI, daan ne FMI sax du xaalis bi mu lay jox mais da lay garanti comme li nga wax tey. Mais nag comme ni nga ko waxee rek, FMI dañ nekk ci gatsa gatsa.
Waaw, diplomatique.
Diplomatie ci lañ nekk. Duñ fi sax nekk di wax lu bëri. Gis naa sa xarit def na benn vidéo bu viral doon wax naan FMI du décaissé fii ba 2026 juin xaw ma.
Dëgg la. Waaw, ah waaw, Yérim, waaw, wax na ko. Dëgg la.
Voilà, c'est ça. Lan moo ñu ko indil? Man nag bon, bu ma déggee ñu ne ñu ngi daw ci suuf di laara bi laaraan, damay jàpp ni rek comme li nga wax, le chef de l'État, man pour man comprendre na comprendre na, gis na ni waa ji baare na, yàq na lu bari, muy jéem a defaraat di corriger.
Moo jël responsabilité am.
C'est vrai que yéex na, yéex na, mais situation exceptionnelle bi ñu am ci Sénégal moo ko indi, te loolu dañ ko war a nangu.
Waaye du yomb de.
Parce que y avait un leader boo xam ni moom moo taxawoon, ñu jiital ko, mu am ñu topp ci ginnaawam. Loolu mën a indi instabilité ci réew mi, da koy sauvegarde di ko sóoraale. Mais Yàlla, man jàpp naa ni peuple sénégalais, sunu borom du leen seetaan ci yenn yi, dinañu wallu.
C'est vrai.
Dinañu wallu, jàpp naa loolu. Mais nag doy na waar de, dëkk bi dëgër na de.
C'est vrai.
Dëkk bi dëgër na te ñoom defuñu benn sacrifice.
C'est vrai.
Moo tax le président Diomaye, est-ce que duñ ko interpeller sax ci fonds politique yi? École yaa ngi tijji, nit ñi jaaxle nañ, xamuñu fuñ jëm.
Ah, dana
C'est ça quoi. Man pour man FMI seen logique lañ nekk, suite logique lañ nekk.
Waaw, mais man sax man dafa am lu ma dogo ma la de, dafa am léegi lu ma yëg nii.
Déet.
Ke borom Sweet Beauté day conférence de presse.
Ah.
Famba.
Déedéet, loolu.
Waaw, nee na waaw.
Kon xanaa mbaa du xaalis sama jeex.
Waaw, non, day dëgg na. Wax na ko sax, wax na ko, nee na day conférence de presse.
Mais temps yi gis naa ko, mais temps yëpp moom mi ngi sif si ay làmmiñu daara yooyu di kii nangam ak nangam.
Non, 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 nee na day, non, xam nga Damit Daadu daf ko jege woon nag, da daan dem ci këram. Nee na day conférence de presse par rapport à
Ah
Waaw, moom
Lamine Daadu.
pour ah ok.
waaw, mais xam nga moom du ca yem nag, moom daa war a conférence de presse sax.
Ah, day solidarité quoi.
Waaw, c'est normal.
Nee na moo téye réew mi quoi, waxoon na moo téye réew mi.
Dina publi dina dem des conférence de presse, publi dina dem conférence de presse bi. Dégg nga, direct laa koy def.
Ah mais da ngay def sa liggéey, ah, c'est normal.
Je vais faire un direct de ça. Waaw, maa ngi nuyu, mais maa ngi nuyu, nga baal ma, maa ngi nuyu sama mag, sama xarit Ajaratu Binta Diallo bu baax sama, ndax su ma ko nuyoo damay nuyu Doudou Coulibaly, ñu ngi toog di ñu seetaan.
Mais Moom nag gaynde xeexkat la de.
Waaw, ok.
Waaw, moom moo ma jàngal lépp.
Ndeysaan.
Nee ma wax tout le temps, wax naa ko fii, wax naa ko fële, mais le rappel est pédagogique. Doudou Coulibaly moom njëkk a tàllal loxo ci presse bi. Boobu xaw ma woon fu ma jëm, xaw ma woon te naa toll fii.
Macha allah.
Ma dem fekk Walfadjri Binta Diallo, sama mag ju baax jooju, sama chef de desk. Moo tax ba man ma xam ne mën naa présenter journal. Mais moom Binta Diallo moo tax ba kilifa yi Walfadjri à l'époque ñu wóolu ma, Ba dima jox journal, dama dem ba moo ndax moom Binta maay dem, dafa naan yónni reportage, may dem. Moo ma jox sujet, jox ma yëpp, sama ñëwee mooy corriger.
Ndeysaan.
Na ma wan ma nu ñuy waxee. Ba pare buy dem congé wala muy voyager, man lay dénk desk bi. Kon kooku fu ma toll dama koy wax, di ko bàq. Te lu may wax nag dina toog seetaan ma, su ma defee erreur mu ma def nga erreur.
Très bien. Kooku yaay la.
Moom rab yi nag ñoom ay rabam na ñoo jékki-jékki song ma. Sama mag ji mu ngay nuyu Alaaji Ajaratu Binta Jàllo, di nuyu waale Doudou Coulibaly mu baax mi. Alaaji Doudou Coulibaly yaram mi dafa sutante, waaye làmmiñ bi ñëwaat. Xam nga moom problème moom mooy làmmiñ bi rëy. Temps yi ba mu feebaree nag làmmiñ dafa demoon, mënu woon wax. Waaye làmmiñ bi rëy bi ñëwaat na, ma ngay wax. Addus nee na bàyyi na la.
Kan wax loolu?
Duudoo ko wax, nee na bàyyi na la.
Woo naa ko bay bëgg dee, jëlu téléphone.
Ah, man yóbbante laa lay Dama lay wax daal Duudu.
Li wax daal dafa leer man. Dama ne Duudu.